بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. مبارك الابتداء، ميمون الانتهاء. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فهذا كنز المهتدين في الصلاة على خير المرسلين، يقرأ صباحا ومساء على نية امتثال أمر الله تعالى فيما أمر به من الصلاة على نبيه صلى الله تعالى عليه وسلم، وعلى نية أداء حقه والمكافاة صلى الله تعالى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك، والخير كله بيديك، عبدك الضعيف حاضر بين يديك ويقول لامتثال أمرك مصليا على خير كل نبي ورسول. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاتك التي صليت عليه، وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، سلامك الذي سلمت عليه، واجزه عنا ما هو أهله. اللهم صليت أنت وملائكتك على محمد. اللهم إني أشهدك وأشهد
بغير سير قد أتى بالمدد، حتى كل ذكر ذكر عادي، المالك المكرم المرتدي، فاز سعيد بالقرآن من بديع، لجا بما يديم خير سددي. يا الله يا قريب يا مجيب، صل على الذي به تجيب، سيدنا في المعجزات بسلام، بلال واسد مساسي سلام. وكن يا دار وكن مي وكن لسائقا فوق مرامي بكن، وكن يا دهر وكن مهي وكن لسائقا فوق مرامي بكن، وجعل بجاه حياة صافية لك به موجود دافيا، واجعل بجاه حياة صافية لك به موجود دافيا.
Gën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, di boole cant Yàlla gi ak julli ci Yonent bi yëpp ci addiya Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Xéwal gu rëy gii mu ñu defal moom sëriñ bi ba xiir ñi ci ñëw ci pàkk bi. Bokk na ci xéwal yi gën a rëy ci xéwal yu Sëñ Tuubaa di xéwale ab taalibeem ak muritam, mooy mu xiir ko ci mu ñëw ci barab bii. Maa ngi koy wax léegi, seen waajur wu tedd Sëriñ Souhaïbou Mbacké daa ñëw Xuru Mbacké, te mu bokk ci ay barabam moom ko tedd kii, ngir nja moo doon kër nijaayam. Waaye bi mu ñëwee da ko ne: yéen waa Mbacké da ngeen yor barke boo xam ne fu ngeen ku ngeen gane ji nangu ab barkeem. Kon nag doo dëkk ci sama biir kër, sama tool yee mën nga faa sanc ak sa njaboot. Waaye la ma waxoon am na, ndax nja moom kenn xamatul fu mu féete, te Xuru Mbàkke moom ma ngay gën di maanaam mu dem sant fa ñu naan Mbàkke Mbàkke yi ci xuru moo indi ci Xuru Mbàkke. Waaye Sëñ Tuubaa sax moom nja rek la daan wax. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke ñëw fa nag, bi mu siyaaree barabu Sëñ Abib bay génn, tey ci loxo Sëñ Modou Jaxate ne ko: ndax xam nga seen dëkk mooy ban? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xanaa doo bariw gande?
Mu ne ko ah, nit ñi dañ fiy jaar, dañuy jaar di jaar rek. Ñu bari sax xamuñu fu mu toll ci, ñu bari sax li Xuru Mbàkke dañu yaakaar ci biir Mbàkke la nekk. Baree bari xamuñu fu mu toll. Daanaka ñu fiy jaar daal bariwul. Mu ne ko li ko waral mooy day gaar bu ñu muur, ku amul muur doo fi jaar. Sëñ Cheikh Mbàkke maa wax loolu, nee na Xuru Mbàkke day gaar bu ñu muur, ku amul muur doo fa jaar. Que muuroon foofee nag moo muuraat fii. Moo tax fii ku amul tawfeex dëgg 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 doo fi jub. Moo tax sëñ Muntaxa yàlla na fi gën a yàgg te wér. Moom Sëriñ Tuubaa moo koy gindil boppam, ndax gis nga bi mu fi ñëwee rek da daal di santaane ñu sàkketaat ko. Ci la wax Sëriñ Fàllu na ko dama bëgg barab bi ñu defar ko ba ku fi dugg sama xel dem ci Poroxaan, ku dem Poroxaan sama xel dikk fii. Te mi ngi ci yàlla na yàgg ak jàmm. Te nga jiite ko la yàgg Mbàkke. Ñun dey yëg yëgu murit rek lañ amoon, yëg ne daal Sëriñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal ca di ko neexal, ngir xam naa ne moom bu bëggee rek suñu aju àdduna ak suñu aju àllaaxira rek lépp dana faju. Ñu di ko dàkk moom sëriñ bi, di yendu naawel, di fanaani Poroxaan, di fa yendu, di gont, di ñibbisi. Ba ren ba ñu jógee Poroxaan nag, ba ñuy nekk ci waxtaan wi di waxtaan, ba may wax sama làmmiñ moo tudd déqale. Man fii ne sax mënu ma fàttali lu tax ma tudd. Ma ne ah, bëgg a dellu sax si Ibrahima Diom bi ne ma juumoo de, borom barab bii moo bëgg ñu dem ca kilifaam googee. Ma ne kon nag jàpp nañ ko foofee, fa lañ jàppee ñëw déqale gii. Waaye lépp lu ñuy jortoon baa ñu foog ko baa ñu yaakaar ko ci dëkk déqale bi ñëwee am nañ ci lu kaw si njort, ci xamuk biir ak xamuk biti nag. Di sant sëñ Tuubaa seen yaari jëmm yi, ndax sëñ Mourtada mii di sëñ Mourtada mi sëriñ Fallu ak sëriñ Fallu mii di sëñ Fallu mi sëñ Mourtada, loolu kéemaani sëñ Tuubaa la, kéemaani sëñ Tuubaa la. Ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax. Maa ngi koy wax sa njaboot gu tedd gi, ndax kenn ku ne ci ñoom yëkkati na fi kàddu am lu ñu fàttaliwaat ci jëmm ji. Man leen doomu aadama de buñ ko dee berndeel ñaari teraanga la soxla bu dee nit ku nite. Genn teraanga ji bakkanama ko moom, waaye teraanga ji ëpp solo mooy gi ñuy teral ak ruu am. Ma ne sëñ Fallou nag daa mel ne ruu gi la gën a yittewoo, ndax di leen yabal ngeen ñëw teral ruu yi ba noppi ñu soog a indi teraanga yi nga xam ne mooy teraanga bakkan yi. Suñu ruu yi de rek na ci sëriñ bi, ndax sa njaboot gii maanaam sol nañu ba ñu fees dell ak leeri sëñ Tuubaa yi. Te bokk na ci lim doon wax ne sëriñ Tuubaa dafa wax ne sama barabu waajur wu góor wii barabu leer la. Waaw, barabu Poroxaan bee nag barabu barkeel la. Waaw, lu barkeel nag maanaam àdduna sépp koy xamandoo, waaye fii moom day barabu leer. Leer na ko amati bët doo ko gis, lu mu leer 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 ci ay bëtam muuru mënut a xam ne dafa leer tey, ndax loolu la yàlla dogal. Waaye kuy xor-xoral dara lii loolu sëriñ bi wax boo fu duggee di nga ko xam. Maa ngi koy sant yàlla bu baax a baax. Maa ngi koy wax léegi, maa ngi koy waxaat ci kanamu sëriñ Fallou mii di ko seeral sëriñ Mourtala mi ne lii de moom boole nañ ko ci armenaatu Muxaddamatul Xidma, ndax liggéey bii seen bàjjen bu baax ba soxna su gaawaan moo ñu ci namputal. Dañ doon mbooloo nekk ci këram, mu tànn ma man ak ku ñëw Adama Ñang, ne leen yéen féetaloo woo leen ci root, féetaloo leen ci taxan, yónnu ma leen marché. Li ma bëgg daal mooy xasida yi sëñ Tuubaa yi ngeen di ko jàng, di ma ñaanalal doomi sëñ Tuubaa yi. Loolu rek laa bëgg ci yéen. Ba bis mu ne xanaa baa du da ngeen a jàpp ne doomi sëñ Tuubaa yi ma leen di soññ ngeen ñaanal ko da baa da ngeen a yaakaar ni ngeen a man ci ñoom dara. Ñu sëgg rek, mu ne ñoom lu ñu war a am am nañ ko de. Su ma leen dee jàngaloo xasida di leen ñaanloo doomi sëñ Tuubaa, yéen laa bëgg a dimbale. Daan xam nga ñaanal doomi sëñ Tuubaa nu mu mel la? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne mi ngi mel ne nga jël ab bal di ko dóor ci tabax. Lu mu gën a.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbooloo mi, Cheikh Mouhamadou Fadal moom Cheikh Mouhamadou Mourtada Xaadimu Rasuul nee na mi ngi leen di nuyu. Nee ci turu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, ak turu sunu kilifa gii toog, Serigne Mourtada mu Cheikh Mouhamadou Fadal. Mu ne ñoom nag nee ay kàddoom da cee mënta bari, ndax lépp lu ñuy wax buñ ñëwul Sëñ Tuubaa nee na duñ ko sori. Nee ba tax na noo ngi sant yàlla bu baax, di sant Serigne Touba, di sant Cheikh Mouhamadul Mourtada, di ñaanal sunu mag yi nga xam ne ñoo ñu jiite, Sunu boroom jàppale leen bu baax. Muy Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Murtada ak Sëriñ Mamor Mbakke. Ndax ñun kat fii ba nu fii ñëw, ñaari néeg lañu fi fekk: néegu Kokki Kàdd ak néegu kër Mandumbe Xëri. Bu sëriñ bi masaa ñëw, day dal ci néeg kër Mandumbe Xëri, ñun ñu dal ci néegu Kokki Kàdd. Ne booba nag barab bi wéet na lool. Ni ko sëñ Salaatu ala Nabi mi waxee, sëñ Abo ne Seex Abdul Xaadir, ne Seex Abdul Ahad daf fee ñëw. Ne ci naaj wu tàngit la fekk si. Ne jóge Mbakol. Ne bi mu ñëwee, mu ne ku ne ci kër gi? Ñu ne ko sëñ Fallu dee fi nekk. Ne ma daal di daw génn dajeeg moom, sukk nuyu ko. Mu ne ma sëñ Fallu. Ma ne ko Mbàkke. Mu ne ma fii wéet na di. Ma ne ko waaw day Mbàkke. Mu ne ma waaye nag na nga xam ne njëlbéen gu nekk day sew. Soo muñee te toog fi, li nga bëgg lépp dana la fekk. Waaye na mu ko waxee woon nag rek, Cheikh Abdou Khadir Mbàkke it ñëw fi. Ñëw fi moom it suba teel. Bi muy ñëw ci kër gi dañoo taal ay làmp. Nee mu jógee Daaru Jóob. Bi ñu sukkee ba ubbil ko bunt bi, mu ne ma caa loxo, ne ma doom anbataka Allahu nabatan hasanan. Ba tax na nag Cheikh Mamadou Mourtala mi ñu fi andi woon it, moom itam noonee rek ñuy doxee la doxee, ndax fii dafa wéetoon. Waaye ku leen wéttalikoo doo wéet. Ba tax na yéen ñii itam noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, sunu borom dimbale leen, gën leen a yàggal, gën leen a wéral. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Su ngeen noppee nag, yéen kenn ku ne na jàngaat Fatiha ñetti yoon, ñaanal Serigne Mountakha, ñaanal Serigne Mamor, ñaanal Serigne Mourtala mii, ñaanal nu ñi ko fekkee. Am na wenn kayit bu ma yónnee woon, xam na and nañ ko wala and nañ ko. Ne sëñ Mourtala daa fonkoon lim bii lool. Su màggal gi ma saa jot, mu ne ma nañ ci góorgóorlu. Bis bii kat dañ koo def ngir ñaanal ci mag ñu baax ña ak fàttaliku seeni jëf, roy ca itam. Looloo taxoon ma yónnee waatoon kayit bi, ndax màggal gu jot, bala ñoo wax dara, lii moom dañ koy def ba noppi. Muy loo xam ne lu ko ñoroon la, ndax dafa am groupe bu fi ñëwoon, ne ko dañoo bëggoon nga waxal ñu sëriñ bi, ne ko dañ koo bëgg a jàppale ci bis bi. Sëñ bi ne ma loolu ñu wax kat baax na, waaye na nga leen wax ne buñ ca dugal leen ni àddina. Bañ ko ca defee it, dañoo daal di soowoo rek. Moo tax ñoom dara ñoru leen lu may Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa rek. Kon nag ñoo ngi leen ci ñaanal bu baax. Waaye liñ leen wax nag, def leen ko, ñaanal leen nu it baax. Ku ne ne jàng ñetti Faatiha, ñaanal nu ci loolu.
Ku ne na ko jàng.
Nee bu ñu ñaan nag, nañu wax ne li ngeen bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla defal tey jii ak ëllëg, ndax lépp a ngi ci kàddu googu.
Nee na Sëriñ Souhaïbou Mbacké moo ko digaloon Sëriñ Muntaxa, ku ko man itam nga di ko defal Soxna Jaaratullaahi.
Daa wax ne boo koy jàng na nga njëkk a jàng bismillahi rahmaani rahim 20 yoon. Nañ ko bàyyi xel, ku ko bëgg a saxal di ko def, booy tàmbali na nga jàng bismillahi rahmaani rahim 20 yoon, jàng benn fatiha, soo ko jàng 40 ixlaas yi, ixlaas bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim, nga jàng benn ayatul kursi yu tëjee ko salaatu ala nabi boo man. 40 ixlaas yi nag da nga koy ber, da ngay jàngal sëñ Maam Moor 40 ixlaas, jànge ko nii ñu ko waxee, jàngal soxna Jaaratullaahi 40 ixlaas. Ku ko bëgg a saxal, sëriñ bi nee na noonu nga koy defee. Baye Abo Ndiaye salaatu ala nabi dafa wax ni ci li ñuy wax fi daaw ci kuréelam da koo dénk ku ñuy wax sëriñ Demba Sëy. Lii ñu doon wax fii laataa mbooloo mi daak si fii ci ay weer yu ko jiitu, mbooloo mi def nañ ci yu baree baree bare, teewut bi sëriñ bi joxewaat ndigal li fii ñu àndaat ko mbooloo mi def ko. Mi ngi xamal ne mbooloo mi képp ku ci bokk, bu Yàlla dogalee ñu dégg kenn ci ñoom ci ay mbokkam ba ci ay kilifaam wàcc liggéey, danañ dajaloo jàng salaatu ala nabi yu bari addiyal ko kookee. Loolu da koo teg ci loxo Sëriñ Demba Sëy. Loolu la waxoon ñu fàttali ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na sëriñ Souhaïbou Mbacké moo ko digaloon sëriñ Muntaxa, ku ko man itam nga di ko defal soxna Jaaratullaahi. Daa wax ne boo koy jàng na nga njëkk a jàng bismillahi rahmaani rahim 20 yoon. Nañ ko bàyyi xel, ku ko bëgg a saxal di ko def, booy tàmbali na nga jàng bismillahi rahmaani rahim 20 yoon, jàng benn fatiha, soo ko jàng 40 ixlaas yi, ixlaas bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim, nga jàng benn ayatul kursi yu tëjee ko salaatu ala nabi boo man. 40 ixlaas yi nag da nga koy ber, da ngay jàngal sëñ Maam Moor 40 ixlaas, jànge ko nii ñu ko waxee, jàngal soxna Jaaratullaahi 40 ixlaas. Ku ko bëgg a saxal, sëriñ bi nee na noonu nga koy defee. Baye Abo Ndiaye salaatu ala nabi dafa wax ni ci li ñuy wax fi daaw ci kuréelam da koo dénk ku ñuy wax sëriñ Demba Sëy. Lii ñu doon wax fii laataa mbooloo mi daak si fii ci ay weer yu ko jiitu, mbooloo mi def nañ ci yu baree baree bare, teewut bi sëriñ bi joxewaat ndigal li fii ñu àndaat ko mbooloo mi def ko. Mi ngi xamal ne mbooloo mi képp ku ci bokk, bu Yàlla dogalee ñu dégg kenn ci ñoom ci ay mbokkam ba ci ay kilifaam wàcc liggéey, danañ dajaloo jàng salaatu ala nabi yu bari addiyal ko kookee. Loolu da koo teg ci loxo Sëriñ Demba Sëy. Loolu la waxoon ñu fàttali ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Baax na, jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه شيخ المربي والغوث المرقي خاتمة المجددين وبقية العلماء العاملين شيخنا وسيدنا ومولانا وسندنا محمد بن محمد بن حبيب الله المعروف باسم عبد الله وخادم رسوله. Gannaaw bu nu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant a Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, sunu yaakaar àdduna ak alaxira, cant gu nu méngaleeg sunu bépp noo ba ilaa yawmi diin, di boole nuyoo ak ziyaara bu nu tàmbalee ci kilifa ak murid yi muy Cheikh Mouhamadou Muntaxa, di ko ñaanal yàgg ak wér ak matal ay mébét ci liggéeyal a Cheikhul Xadim te nu ànd ko moom. Waaye di boole nuyoo ak ziyaara ci kuréel gii di Muxaddamatul Xidma, waa ëhlu xasida gépp sax, waaye teg ci bopp bi nag Muxaddamatul Xidma ni ko Sëriñ Tuubaa jiitale ci liggéey bi. Di jël nuyoo boobu teg ci, di ko teg ci loxoy Sëriñ Alioune mi mu jàllale ko ci mboole mbooloo mi yëpp. Di dellool mbooloo mi ziyaar ak nuyoo ak ñaan ak cant njabootuk Cheikhul Xadim gi, te mooy di ko teg ci loxoy Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikh Mouhamadul Murtada, muy nuyoo buñ ko tegal ci loxoy njabootam gu tedd gi fi teew te yeesal Sëriñ Tuubaa ci sunuy xol. Li ko sëñ Aliou waxe, bayit yi man gis naa ko, waaye bi ko sëñ bi jàng yees na yees goo xam ne jéggi na dem. Li sëñ Aliou wax nag, xam naa nañ ma jéggal yaatal gi te tëj, ndax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrul kalaami maa xalla wa dal. Xam naa xat na lool, waaye delluwaat ci wax ji sëriñ bu tedd bi wax ci xasida yi. Mooy waaw, dafa wax sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Moustapha mi dafa wax ne barab boo xam ne li tax sëriñ bii bég mooy alxuraan da koo dikkal, salaatu ala nabi dikkal ko, xasida yi ñëwal ko. Loolu nag dafa ñëw tafsilan, ñëw ijmaalan, ndax mooy bari na ci mbooloo bi ñoo xam ne fu ñu jëm alxuraan moom dafa nekk ci ñoom. Xasida yi moom alxuraan daa nekk ci biir.
Am daax yeeg salawaat yi dajee daje. Ni ko sëñ Aliou waxee. Am na sax ñoo xam ne dañuy jël bayitu salaatu sitta bi matxi sitta tati wata matasaay. Ni sëriñ bi xaaje woon ak dundam, juróom benn weer yi nekk am daax, juróom benn weer yi doon salawaat. Waaye sëriñ bi li mu wax ëpp na lool. Nee na moom mësta fanaan ci àdduna genn guddi lu bu mu julliwut ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mësta yendu it ci àdduna benn bëccëg bu mu julliwut ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wajjahtu lil muxtaari kulla yawmi xiddama amdaahin azala lawmi. Ila nabi wajjahtu kulla layli xiddama amdaahin ajala nayli. Nga xam ne kon guddi yëpp ak bëccëg. Li ko waral moom, ginnaaw daa waxoon yonent bi sallam ne ko: antal karimu, annal xadimu, dahran udimu fi ka sanaay. Yow yaay ku tedd ki, maay liggéeykat bi, te damay saxal udimu sanaa an dahra fii. Damay saxal ci yow tagg ba faaw. Léegi bu ak guddi faatee, danañ ko yedd. Bu bëccëg faatee, ñu yedd ko, mu maasale guddi yëpp ak bëccëg. Terewul nag xasaayid yi nga xam ne ay am daax lañu, boo ci duggee da ngay gis salawaat yi day ne ci biiram. Ak yii mu ber nag def ko salawaat. Sëriñ bi nag mbindam dafa wax ne xasaayid yi min mujizaatil muntaxa sala alayhi man hadaahu wantaxa. Dafa bokk ci mujizaatu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu amee ci loo xam ne kenn mësu ko am. Nee na madhi lahu xad xaadali maqaama lam yaxwihi man fii layaali xaama. Ñi nga xam ne dañuy taxaw guddi ba suñu borom di leen tagg, tatajaafaa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamahan wa mimma razaqnahum yunfiquun. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min xurrati ayunin jazaan bima kaanu yamaluun. Sëñ Tuubaa nee na ñooña la ñu am ba Yàlla tagg leen. Am naa lu ko ëpp loo xam ne maa ngi ko jële ci tagg Rasulullah. Madhi lahu xad xaadali maqaama lam yaxwihi man fii layaali xaama. Man xaamu fi layaali lam yaxwi. Ñi taxaw guddi amuñu ko. Daal di wax ne ilaa ilahi naasi rabbi naasi maalikihim wasaltu bil jinaas. Tagg yi ma doon tagg yonent bi sam ci laa egge ci Yàlla. Jinaas nag mooy taggin yu neex yooyu nga xam ne dafa jommal mboolem waykat yi. Te sëriñ bi di ko def lu bari lool, yàpp ko nga xam ne da ko man lool. Mooy fu mu toll di ko def. Def na ko ci asiru. Maal abraari xiina asiru wa zanna al ida ani hunaka asiru. Benn asiru bee di jumla fi'liya, asir bu mujj bee di jumla fi'liya. Nga xam ne loolu lu ko gën a kéemaan amul. Matlabul Sifa yi itam def na ko. Nga xam ne dafa wax suñu borom nag nu jéggal te defal nu. Waxfir lana wa aafina bi aafiya takunu fii daarayni gayra aafiya. Ñaari aafiya yooyu bokkuñu ñu def. Waxfir lana, nag ñu jéggal, wa aafina, te nga jàmmal ñu, bi aafiya, ci jàmm joo xam ne takunu fii daarayni, day nekk ci ñaari kër yi, àdduna ak alaxira, gayra aafiya, jàmm joo xam ne du ràpp. Bu njëkk bee jàmm la, bu mujj bi ràpp la, te benn baat. Loolu sëñ bi da koo yëpp man ko di ko def lu bari lool. Wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. Rabbi bu njëkk bi yow sama borom, yaa rabbi, daa dagg yaaw ni daaw ga. Rabbi ba ci mujj ba feewlu am ne da ko ne na nga tarbiya. Kuy jàng xasida dañ tarbiya. Moo tax ma raxib gaaw lool ci defar doomu aadama. Te loolu ci xasida yëpp la nekk. Xasida yii nag di mbindum Sëriñ Tuubaa, fa mu tegee ci suñu borom, meneen mbind amu fa. Nee na Yàlla xamal na ma ne maa ko gënal ci mbindeef yi, gënal ci yonent bi. Allamani bi annani ahabbu ilayhi min gayri wa man yuhibbu. Xatti ahabbu li shakuril akrami min xatti gayri wa ilal mukarram. Sama mbind gënal Yàlla lu dul moom, gënal yonent bi sax lu dul moom. Daal di wax ne xatti ahabbu ilallahi min gayri alqurani wal hadis. Lu dul alquran ak hadis, sama mbind ko gënal Yàlla. Mbindum Sëriñ Tuubaa mii dafa jéggi dayo. Mbind mi lawhul mahfuus la ko borom jële. Aktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin. Su may bind maa ngi koy toxalee lawhul mahfuus, moo tax sama arab yi du ma ca nar, lu ma wax dëggal. Kitaabati min lawhi rabbi tunxalu laa yamtari fihi nabiyyun yaqilu. Ku am xel sax du werante ne lii ma nga jóge ca lawhul mahfuus. An xul barab bi, barab bu tedd bi, di fi jàng xasida yi, nga xam ne lépp salawaat ni ko sëñ Alioune waxee. Sëñ Tuubaa, sëriñ bi wax na ko léegi. Dafa ne doy na ndam sëriñ Mor Anta Sali mu wax na maay wajur Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne li mu liggéeyal yonent bi sax minal awwalina ilal axirina kenn defu. Loolu moom sëriñ bi wax na ko ci lu bari bari. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya al xadim bi ma wana an misli kullu xadim. Ku jàpp ne dina bégloo yonent bi, gërëmloo ko ba def li ma def. Nafaytu zannahu, mu ne dàq naa njortam, ne naa ko bi anniyal xadim, man maay liggéeykat bi, bi maa ci liggéeyin woo xam ne lottu loo na, wanaa lottu noona an mislihi, bu mel liggéey bu mel noonu lottu noonu kullu xadim, liggéeykat yëpp a ci lot, man dong maa ko man. Faratuhu bi xadiman la saaniya laha min al xadami laysa faaniya. Du jeex mukk. Yonent bi di bég ci mbégum mbindam Sëñ Tuubaa mi mu ko bind liggéeyale, te muy liggéey boo xam ne du jeex ba ilaa xeer. Loolu li ci sëñ bi def dafa baree bare ba xam kenn xamul nu mu toll. Bi mu demee ci géej gi nag, muy liggéey boo xam ne amul ñaar, sëriñ bi nee na Ba muy wax ca almasar bu saafi fi matin Mustafa al Kaafi, dafa wax ne da man kat dañ maa tànn def ma may liggéey ko yonent bi sa sam tudd ko neex ci man, ma di ko tudd, waaye tudd ko jubluwuma ci wàññi ay ngëneelam. Laa xasda abdi ladi xat xaaza min sharafin li anna zalika ahya kulla muftakiri. Waaye nag nee na xir nag xirsan ala zikri, xir ci tudd gi, ndax nee na suñu borom dafa bind wali yi ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma julli ci yonent bi ak tagg ko moom yow laa ko sédd. Mu ne zikru nabil Mustafa bil madhi aw bi salaati xismati wa ribhi, mooy sama cër te mooy sama tonu, ñëpp ci lañ ma yee ñee. Yonent bi sa sam dafa wax ne inna awla naasa bi yawmal xiyaamati aksaruhum alayya salaatan. Ki gën a yey ci man ci nit ñi mooy yawmal xiyaam ku ëpp ci man lu mu julli. Loo laaye woowu mu ngi ci loxoy Cheikh Ahmadou Bamba, kenn werantewul. Ku ëpp loo tàgg Rasulullah, ku ëpp loo julli ci moom, loolu kenn du wuyu ku dul Xaadimu Rasul. Loolu leer na. Moo tax am na xasida goo xam ne alhamdulillahi bila nihaya kama lahu shukru bi xayri gaaya wa salawatuhu bi xayri adadi maa salaami ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baadu fa inna nii li dil jalali abdu. Day taxrif boppam de, man kat jaamu Yàlla, waaye wa xaadimun lil Mustafa Muhammadi bil madhi wa salaati tuulal abadi, may liggéeykatub Rasulullah ci di ko tagg ak di julli moom diirub jamono. Léegi nag ñun gannaaw sëriñ bi sarax nañu nag, nun nuy lax ci biir liggéey boobu nga xam ne lépp leer na, lépp suñu borom nangu ko. Ma xawtama alaya marra min balaa yaa man jamia xiddami taxabala. Waaw, léegi nag kon loolu moom sant rek. Kon sang yu baax yi ñu tedd ñii liñ jëlee woon ci yéen ci cant lottu naa ci lool, waaye maa ngi jéglu bu baax nag tey doon kan. Salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.